Daw daw, taxawal ni, taxawal ni. Ci la dawee def nii fële, xale bu jigéen bi taxaw mooy bopp angle bi, yéen a ngi koy gis. Boo jàddee juste fa la jàll suuf bi nga xam ne fa la daanu, fa la nekk. Mu jàdd juste daal di daanu ci kanamu nit ñi toogoon ci buntu kër gi la daanu. Moom ku góor ki bee ñaaw te dewet paaka ba tey mi ngi samp ci yaram bi. Alors ñi mu fekk si daal di jug jaaxle, di ko laaj kan moo la jam, foo jóge, tontuwul. Nis kiis ci diggante boobu ñu koy laaj rek, ci la xale bu jigéen bi tamit génn dab si ko foofu. Bi mu ko dabsee, dégg nga maam, fekk ko mu tëdd, ñi ñi jug taxaw ni ko: "Yow, kii kan moo ko jam?" Moom xale bu jigéen bi turu wuyoo turu mama, ni ko benn xale bu jigéen moo ko jam, jàdd na fële, ndax ñëpp xam na ne fii àll la, jàdd na le. Comme que fii nag dafa am ay militaires yu fi dëkk, te ay militaires nga ci jotaay bi yoo xam ne solu ñu tëni, ñoom ñoo jug daw jaar nii dem di xool xale bu jigéen boobu nga xam mama moo leen ko wax. Ci diggante bi am ñu daw di seeti xale bu jigéen boobu, am na ñu des ak beeñaa mi ngi tëdd moom ba tey ak paaka bi. Mama ñëw tiim ko, jël téléphone bi nga xam moo nekk ci poosam, daal di wan ginnaaw di dem. Benn xale bu jigéen boo xamante si ni moo ñu digtal ay kàddoom, ndax lépp moo ko fekke, daal ne kee bu leen ko bàyyi mu dem, ndax jël na téléphone kii tëdd. Ci diggante boobu nag, xam nga mama nee na am na ku ko jam, jaar na ne le. Moom beeñaa ci lay soog a waxee ni kenn jamuma, moom mama mii moo ma jam. Wax ko ci làmmiñam, ñu ne kuy mama, mu ni mooy moom mii moo ma jam. Ci la gaay nag daw téye mama, moom mu tàngooru jàpp ko, ci la simpee paaka bi nag, mu simpi paaka bi daal tëdd sukuraat foofu ba sedd. Alors beeñaa génn na àdduna, faatu na, mi ngi tëdd sur les lieux, nit ñaa ngi ko tiim, mama ngi taxaw. Lu jiitu loolu, mama jël na téléphone am woo benn waay, xam naa xamal ko ni am na lu xew. Kooku dawal motoom ñëw sur les lieux, fekk mama ak beeñaa ak mbooloo mi. Mu ñëw ba tiim ki nga xam ni mooy beeñaa, faatu na, mais xamul ni gaañu na. Mu naan ko: "Lii lépp waxoon naa la ko, waxoon naa la tegal lépp suuf, tey yaa ngi ni ñu ngi ni jam naan la ci." Mama daal di avancé, moom dem, ndax fekkante woon fi moom bi muy ñëw, mama dem na, ndax mama dafa rëcc ñi nga xam ñoo ko téye woon daw. Gaan bi jël téléphone am woote haut-parleur fi mu taxaw. Mama ni ko: "Maa ngi fii ci monument Thialy bi." Am ñeneen ñu dawaat dem di xooli mama ci monument Thialy bi, comme que dina rëcc. Ci diggante boo dem moom it ci la rëcc, taal motom këdd daw. Léegi ñoom ñaar ñëpp dem nan, mu des fi ki nga xamante ni mooy néew bi tëdd. Mama dem na, ki mu woon mu ñëw di superviser tamit dem na. Mama téléphone bi nga xamante ne moom la jëloon ci waa ji, ñàkkul ni ñu newoon ci mbooloo mi nunguwaat nañ ko ci moom. Waaye téléphone boobu, mbokk yi, bëri na loo xam ne ci coow li moo ko jur, ndax mama laataa muy dem léegi ñëwoon ñu woon askan wi tabax bi nga xam.
Dégg nga.
Waaw, bàyyil mu dem, bàyyil mu dem tuuti.
Jeex na léegi deuxième part.
Ñu ba tey.
Nuyu la bu baax a baax.
Déglu sama papa. Gars yi, tapote leen.
Gars yi, tapote leen.
Maa ngi leen di sant yéen ñi fi ñëw tey. Defe naa yéen a fi ñëwoon keroog jeudi ci guddi gi. Man leen ni ngeen ko déggee noonu laa ko déggee. Bien vrai que sama doom la, man maa leen yar ci diine, man maay bàyyi maa yar, ñoo bokk benn véranda, véranda baa ngi nii. Dama bëgg wax yi ñuy wax ci télé yi ak ci nu mu tuddati réseaux sociaux yi, lu ci bëri wax yu yàqu la. Ma ni lu ci bëri wax yu yàqu la. Bi mën na ndax man fu ne laay jaar, mais kantaa nag bëgg a tuumaal sama doom def ko wuyu, ma ni ku ci wax banaa la ak Yàlla. Man xaw ma naa fekk du ma naa fekk, xaw ma war du ma war, xaw ma jël, xaw ma yàqtaan. Samay doom yaruma leen ci loolu aussi. Gis ngeen néeg bii ngeen gis nii, néegu Birane la. Néegu Birane moo nekk nii. Birane moo fayal boppam ñu pentiir ko, moo ci taf ay photoom nii. Dama yaakaar ku toppatoo sa néeg nii, di toppatoo sa yaay, di liggéey di wàcc, doo dugg ci ay néeg yu lëndëm di yàkkataan doomu jàmbur. Kon wax yooyu nañ ko sànni teg ko fële, wax yu yàqu la. Man maay bàyyi laa wax, ma ne fii ku fi dugg boo fanaanee fajar jàkk ja ngay dem, boo xëyee da nga liggéey. Samay doom jàngaluma leen fo, jàngaluma leen caay-caay. Kon Nañ ko wool ko, tuumaal ko. Loolu laa gëm man mii bàyyi laa wax. Keneen ku ci wax leneen, wax nga lu la neex ba naa la ak Yàlla. Man maa bëggoon ñu teel a jot suñu néew. Man maa bëggoon ñu teel a jot suñu néew, waaye bëggatuma ko. Dama bëgg lépp luy lumière mu leer. Dama bëgg képp ku ci laale, Yàlla leeral la. Man loolu laay ñaan tey.
Fan la enquête bi
Parce que tuuma ji dafa bari. Enquête bi xaw ma ci dara, parce que police buñ ma wooyee la ma wax rek, li ma leen wax laa leen wax. Dama foogoon démb bu ñu demee danañ ñu jot suñu néew suul ko, mais wax ji ma ci déggaat dafa bari laa wax. Wor yi dafa bari, wax ji dafa bari. Léegi nag li may ñaan nit ñi, ñu mandu, nañ mandu. Juruñu, man maa jur. Am naa lu ma metti, ñépp am nañ lu leen metti, mais nañ ci mandu, bàyyi justice def liggéeyam. Liñ ma wax bari na. Man yaayu xale bu jigéen bi xam naa ko 96, xawma ci moom lu bon, xawma lu bon ci moom, mais ki mu jur xawma ko. Am naa droit wax loolu. Xale bi Jaxaaw gii la dëkk, parce que liggéey naa foofu 96, kon xam naa ko, xam naa maamum bu góor. Waaw, léegi loolu yëpp bu amee, bu ma sañoon ñu bàyyi liggéeyam, lu ci am ñu wax mu door a leer. Mais kanta ku ci ne yor sa gémmiñ nga wax, ñi ma gis ci rajo sociaux yëpp ñuy wax, musuma leen gis sax, wala bu ma leen gis xamuñu. Dañuy wax lu leen neex di sos.
Waaw, maa ngi dégg.
Bu ñu ñëwoon fii, man mii bàyyi danaa leen woon ki ma jur kan la. Wuyute xam nga fa ngay dem, mais du dem ci néeg yu yàqu yooyu, ci mbaar yooyu ñuy tuddee sum sum ak yooyu. Dama ni Su ko ba foofu rey ko.
Moom sax bëggoon takk.
Yaa ngi dégg.
Man maay bàyyi, ma ni sama doom dañ koo nax, yóbbu ko ci àll bi, rey ko, mais bu ko kenn tuumaal ci jigéen. Wax ju leer laa wax.
Dégg nga.
Bu ma paree nag, lu ci ne danaa dem ci ñi ma gis ci rajo sociaux yëpp ñuy wax.
Baax.
Dañuy wax lu leen neex di sos.
Ñu fi ñëwoon dinañ am lu leer.
Bu ñu ñëwoon fii, man mii bàyyi danaa leen woon ki ma jur kan la. Xale buy liggéey di def poosam fii, ku ci ne xam na li fi ne léegi. Ku bëgg wuyute xam nga fa ngay dem, mais du dem ci néeg yu yàqu yooyu, ci mbaar yooyu ñuy tuddee sum sum ak yooyu. Dama ni Sama doom dañ koo wor, jiital ko ba foofu, rey ko.
Moom sax bëggoon takk soxna.
Bii mooy wax ji. Man maay bàyyi, ma ni sama doom dañ koo nax, yóbbu ko ci àll bi. Wax bi waaw. Bu ma paree nag, lu ci ne danaa dem ci yoon mu leer. Dégg nga wax ji? Fii laa yem, na leen Yàlla.
Nuyu la bu baax a baax.
Dégg nga.
Mbay, waaw. Mbay, dégg naa ko.
Ah.
Mbay, maanaam damay njëkk a ñëw ci journaliste bi. Journaliste bi, maa ngi dégg ñu bari ñi ngi bind ci commentaire yi naan lim def aayut, lim def aayut. Maa ngi koy dégg. May wax ne xëy na loolu nga métier journaliste la, comme ni ma ko waxee sànq, parce que journaliste yi dañuy bëgg ay vie, parce que lim def moom, wax dëgg Yàlla, moom dafa leeral. Boo dégloo ci audio yi, da ngay déglu bu baax ne moom dafa leeral scène de crime bi, nan la crime bi demee. Léegi nag loolu am na ci droit. Beneen bi mooy sa papa, bu ma ko dégloo tey, moom li mu wax tamit dëgg la, am na ci plein droit lu leer, parce que wax dëgg Yàlla tamit ñu ñëw jël sa doom, génne ko, yóbbu ko ba ci ay bâtiment, rey ko fa. Ba pare, boo déggoo journaliste bi li mu wax, bi mu ko reyee pare, booy bi wootee téléphone, bi mu wooyee waa ji téléphone, borom Jakarta bi da koo jël si ba pare, ñëw tiim booy bi ne ko lii lépp waxoon naa la ko. Donc boo bàyyiwut dana la rey. Kon effectivement, kon booy boobu tamit yaa jàpp naa ne yoon dina ko topp, dina xam fan la nekk. Moom it yaakaar naa ne buñ ko jàppee dinañ am piste bu leer que ne liñ ko rey, rey la boo xam ne dañ ko organiser wala association malfaiteur. Mais li ma ci jaaxal, Mbay, mooy yéen ñu bëri da ngeen doon wax ne xale bu jigéen bi ak xale bu góor bi doon génn ñoom ñaar. Sànq laaj naa la, nga ne ma waaw, gelam la woon. Man looloo ma jaaxal.
Waaw, gars yi loolu suñu waa kër dama leen laaj, ñu ne gelam la woon, waaw.
Paa bi moom nee na
Mais nag.
Waaw, mais paa bi.
Mais xaw ma nag.
Paa bi dama dégg mu ne du affaire u jigéen. Du affaire bu kenn
Mais xam nga sa papa tamit du xam, parce que xale jigéen ñi. Sama doom buñ ko tuumaal la wax, sama doom buñ ko tuumaal ci affaire jigéen. Waaw, loolu bokkul ak dara.
Buñ ko tuumaal.
Parce que gars yi dañ koy tuumaal tamit, dañuy tuumaal bira sama rakk naan dafa vi, waaw, affaire viol. Non, buñ ko wax loolu.
Ah ok, non, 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 jàpp ma ne loolu gars yi wax nañ ko sax.
Waaw kay, loolu lañ koy, loolu la ñuy wax, waaw. Parce que est-ce que fekk nañ mu sumi tuba yëpp bi mu koy dafa sumi tuba yëpp, est-ce que waaw, nañ arrêté polémique.
Non, ku nu violé moom doo fi nekk xanaa naan da ngay rey nit, ay rey nit ak yooyu ci viol. Jàpp ma ne loolu
Nañ arrêté quoi, man polémique bi laa doon wax quoi, nañ arrêté si TikTok bi. Am na ñoo xamante ne xamuñu Birane, xamuñu ko dara, ñu ngi koy taf di wax, xam nga loolu nañ ko arrêté, nañ arrêté loolu, nañ ko arrêté.
Waaw, mais Sénégalais ngeen, bul fàtte ne mënoo leen tere wax de, faaw ñu wax de.
Non, nañ arrêté parce que xamuñu si dara quoi, xamuñu si dara.
Waaw, loolu moom am na. Kon actuellement daal fi mu toll nii moom corps bi mi ngi hôpital, mi ngi ci police yi, xale bu jigéen bi mi ngi police. Kon fi mu toll lépp daal mi ngi ci police yi, fi mu toll dañ ko topp di jàpp ak léegi. Est-ce que xale bu góor bi yoroon jakarta bi jàpp nañ ko wala jàppuñu ko?
Xale bu góor bi jàppaguñ ko.
Moom dafa daw wala?
Waaw, ñu ngi koy, moo tax nag mënuguñoo suul néew bi nii, il faut lépp leer ba pare.
Ah, yow na nga bëgg ban jàpp xale bu góor bi ngeen doog a denc.
Waaw.
Waaw, bu dee xale bu góor bi, waaw, ay mbokkam de mën nañ koo denc. Damay ragal ay mbokkam nëbbu ko nag, ne ko nëbbatul.
Yàlla baax na.
Ne ko nëbbatul, loolu moom xam naa ne mënta ñàkk moom, sûrement ay mbokkam.
En tout cas daal sama rakk moom, ah, wax dëgg Yàlla sama rakk ku baax la, mën naa kaa seedeel.
Xam naa ko, ku baax la.
Waaw, ku baax, ku baax, ku gore, ku baax la. Ku jullite la.
Yow mi rek da Ngaa baax.
Waaw kay, ku jullite la.
Yow mi rek da ngaa baax, yow sa waa kër mënuñoo bon.
Waaw kay, waaw.
Yow rek da ngaa baax, yow amoo benn violence, da ngay kaf, da ngay
Man nag su ma amoon numéro Seck naa ko woo, ne ko nag da ngay dem kër ga ñu wax la lu leer, nga topp enquête, mais bul jékki-jékki rek tig tim sa caméra di wax rek.
Waaw, loolu moom yaa ma gën a xam loolu moom. Ah, mais pourtant li mu wax nag dara nekku ci de. Man de pour man li mu wax moom gisuma dara lu ci ay, wax dëgg Yàlla mbay. Même ñiy déglu ba léegi tamit li ñuy wax yëpp ci commentaire yi mooy loolu, mooy que li mu wax dara nekk ci ay. Métti na, métti na nag vraiment tamit, xam nga yaa ma gën a xam, parce que rakk bu am 19 ans toll ci war a sotti, ñu jël ko faagagal ko noonu, te tamit kooku nekkoon sa bras droit. Man ma xam ci dara parce que yu bëri yoo daan def sa kër moom nga daan woo, moo la koy defal. Ba keroog bi ñu àndee Thiès ma ak yow, fekk nañu foofu, tu vois, nga jël li nga ko war a jox yëpp nga jox ko ko. Kon jàpp naa ne loolu day metti, day metti ci yow, metti say papa, say yaay, ay sœuram ak ñëpp. Vraiment dafa metti parce que bakkan moom kenn mënu ko remplacer ku dul Yàlla suñu borom.
Laa fi Badara.
Loolu moom vraiment vraiment mbay, ñu ngi la ciy masow bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi la ciy masow bu baax a baax.
Bada, Bada, déglul, déglul.
Waaw.
Bada.
Waaw, maa ngi déglu.
Waxal.
May.
Waaw, wàññil sa loolu.
Ala Paco.
Waaw, wàññil sa télé bi.
Ala Paco, nagam?
Waaw, sant.
Nice, May, maa ngi lay masow avant tout.
Waaw, jërëjëf.
Affaire bi métti na trop nag. Sëñ Bada, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Paco aca.
Mbaye.
Ah.
Bon, yi ngeen di wax léegi lu am solo, yaag sëñ Bada. Xam nga man sa rakk ji deux fois laa ko gis, yow yaa ma
Waaw, Birane, waaw.
Nit ku baax la, man loolu laa xam si moom. Le cas du journaliste ki ñaan journaliste, xam Sénégal dañuy jaawale journaliste.
Waaw kay, loolu laa wax, ma ne ko du, waaw, leeralal, waaw.
Waaw, léegi moom dañ ko jox information, moom si waxam wax na source am, nee na benn jigéen moo ma jox information bi ma jël indi leen ko yéen gars yi. Mais su dossier nekkee ci loxoy police, da ngay wax limité wu bàyyi ba police wax ne enquête bi bouclé nañ ko, lii moo rey xale bi, am na su ko defee am nga droit génn wax ci. Mais léegi nag, mais ci journaliste Sénégal léegi nag ñëppay wax, parce que bu ñu la joxee information da ngay profité njëkk a dugal. Mais man d'une part Seck deful dara, dañ ko jox information rek mu ñëw wax ko. Mais ba ci biir tey jàppal ni Seck mun nañ ko convoquer, mun nañ convoquer jigéen bi jox Seck information bi.
Ah, loolu laay wax parce que moom foofu waru faa taxaw di wax joxe information.
Waaw, loolu laa lay expliqué.
Foofu waru fa woon taxaw di fa joxe information. Man si moom laay dal.
Tey Sur les lieux sax.
Xoolal, wuy ma. Wuy ma, Paco.
Day aaye ne bu leen jëlagum image, xaar leen.
Waaw, pourquoi muy dem foofu lieu bi nga xamante ne kenn kii mu kenn sant ko muy dem foofu di jël information?
Waaw.
Man li ma mer, xoolal, moo tax defuma vidéo, defuma dara. Man li ma Xoolal, man damay xaar ba lépp passé.
Non, bul def vidéo, non. attends, mais Seck
Billaahi, dinaa ko sikk, dinaa lépp, képp ku siy wax, wax si loo xam. Man pare naa, ñëpp ñu may envoyé seen vidéo, menacé wu ma nag ñi si wax.
Non, mais Seck deful dara, dañ ko joxe information.
Mais waru taxaw foofu di wax, waru taxaw foofu di wax.
Mais peut-être am na lu ko leer moo tax mu wax loolu. Xam nga tey jii police sax boo demee sax mën na ko woo après laaj ko. Comprendre nga? Mais yow muy man di.
Yow di keneen ku ci wax ci dossier bi, da ngay wax lu la neex, Yàlla rek a xam. Comme nga léegi nag, kenn ku ne nag mën nga ciy wax, mais li nga ciy wax na nga ko war a xam, maîtriser ko, parce que enquête su nekkee ci loxoy police, yéen live bi ñuy seetaan nii sax, sëñ Bada xam lu ma koy wax, police sax mën na nekk ci biir di ñu déglu. Léegi nag ku ciy wax aussi da nga war a xam leen ci wax, mais Sénégal moom boo dee moom lu nekk di nga ko dégg. Kaaw Aziz Dabala rek war nañ cee jël exemple. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana fi daw si ak ñi nga xam ne ñoo jiitu. En tout cas mu ngi ci loxoy enquête kat yi. Yow Mbay, sa wax sax warul bëri. Léegi nag ñu bàyyi police bu def liggéeyam. Su leeree nag, buñ génnee wax ne lii moo ko rey, autopsie bi lii la wax, après yéen ngeen jël seen néew dem suuli ko. Su ko defee yéen mun ngeen génn ngeen def interview, wax ci seen doom, wax ne lii nag moo am te suñu borom moo ko dogal. Man daal loolu laa amoon lu may wax, incha Allah.
Dëgg la Paco, kàddu yi rafet na. Lita, daa am looy laaj? Ah Lita bouclier, bisimilah, daa am looy laaj Mbay?
Waaw Mbaye, maa ngi koy ziar. Di ko nuyu bu baax a baax, di ko masaw, ndax Mbaye moom suñu Mbaye la ñun ñëpp quoi. Mbaye moom ku baax la franchement, ndax ku xam Mbaye rek kaf ak fo ak ree nga ko xamee. Tey amaana tey suñ borom moo dogal li samay heure waroon naa fekk Mbaye Touba mu nekk ci ay mbiram. Wax dëgg Yàlla, kon luñ def lu masaw waat ko, di ñaanal rakam bi nga xam ne tey suñ borom def na mu génn fi, suñ borom def Yàlla def mu xaaree ko àjjana, yërëm ko ci àjjana yi gën a kawe, suuf sedd ci kaw moom ak ñoom fa fekk ñëpp. Dossier bi moom, ko li may wax rek, dossier bi aw ma dara ma ci wax, parce que Mbaye mu ngi ci réseau yi, mun naa waxal boppam, mun na défendre rakam, mun na défendre seen waa kër, ndax Mbaye amaana kenn ëpp ko làmmiñ, kenn daax ko wax, kenn gënu ko xam ne muy wax. Mais dossier yoo xam ne am moor dafay nekk loo xam ne tamit comme li nga wax rek, faaw ñu def ci ndànk, tey ci dal ci te nga mu ci loxo justice. Kon ñun amuñu lenn loo xam ni lu ñuy wax la, lu ñu def daal loolu jaalewaan Mbay, suñu xarit la, nit ku baax la. Waaye di ko wax Mbay metti na, mais tamit suñu borom lépp lu mu def rek dafa fekk tamit mu gën, parce que Sénégal moom si genre dee yu mel nii dañ naan bu bees rek, bu bees ak bu metti, mais bu ne gis nañ ko fi. Li ma jaaxal kay mooy dafa am yeneen yu fi romboon yoo xam ne dañ doon wax naan justice, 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 te mujjul fenn. Loolu rek moo ma jaaxal ci dee yu mel nii Sénégal, ndax dee yu mel yu bari am na Sénégal, ñëpp naan dañuy xaar yoon def liggéeyam, justice, mais après mujjul fenn. Waaw, kon ñu ngi ñaan bii mu bañ a bokk ak yooyu. Kon Mbay, loolu laa amoon ba dama, waaw, maa ngi suuf, loolu laa amoon lu may sànni rek.
Waaw.
Maa ngi topp, maa ngi toog di toppatoo, waaw.
Sarr.
Mbay di ko mastaw, di ko jaale. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom yërëm ko, jéggal ko, xare ko àjjana yi gën a kawe, mu yàggale ndawam àjjanaay firdawsi.
Amin.
Mais dama dégg mu naan journaliste warul wane foofu. Ma bëggoon ko wax rek, foofu moom vraiment lépp métti na, ñu ngi koy mastaw, mais journaliste mën na wane chaîne de crime. Journaliste day dugg fépp di joxe information, même en pleine guerre journaliste day dem di jël ay information fi nit ñi tëdd ak yooyu noonu, parce que bu weesoo ay armée, xam nga, président de la république, xam nga, yenn institution yi, journaliste nga ciy teg ba pare balaa keneen di ñëw. Donc am na yenn chaîne de crime yoo xamante ne que journaliste mën na fa dem jël, daal di wax askan wi li mu fa gis ci te muy dëgg rek, daal di informer askan wi, jox askan wi ay bonne information. Mbay, ñu ngi lay masawu encore. Sëñ Bada, waa kon maa ngi ci suuf, sëñ Bada.
Lu leer nga wax Sarata, waaw.
Waaw, maa ngi ci suuf, merci.
Lu leer nga wax, dëgg la de. Mbay, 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 yaa ngi may dégg?
Allo Bada.
Waaw, ma ne waa ji moom bu ko wax dara, journaliste bi bu ko wax dara, bàyyi ko rek mu def liggéeyam. Jarul woo, jarul contacter, jarul def dara, parce que xëy na liggéeyam la doon def, te xam naa ne moom it xëy na jàng na jàng boo xam te ne du def loo xam ne lu dëppwut ak yoon, parce que mi ngi Sénégal. Mais nag li nga wax noonu tamit d'accord naa ci, maanaam topp action bi ba xam dëgg-dëgg lan moo waral crime bi, ndax xale bu jigéen bi da ko eenal wala dafa am ñu nekk ci ginnaawam ñoo xamante ni xëy na ñoom ñoo ko poussé par mu def loolu. Waaw, lu ne mën na ci xew, mais lu wér te wér moom xam naa ne du yàgg. Man xam naa ne du yàgg moom.
Mais damaa bëggoon mu dem kër ga rek, comprendre nga.
Waaw.
Mu dem kër ga laaj ay information, comprendre nga, laaj ay xaritam, xam nga ay xale lañ. Dem ci xale yi, parce que xale yi ñooy maîtriser loolu quoi.
Waaw, parce que moom dégg naa booy bi, xale bu jigéen bi mu ñëwee seen kër di jël si xale bu góor bi, fekk na fa benn xaritam, mooy xaritam bi muy àndal.
Waaw kay Abdou, waaw kay Abdou, waaw.
Abdou moom police jël si na ko, déglu na ko wala?
Waaw, police déglu na ko, mais bi mu ñëwee ba tey tooguma ak moom quoi.
Ah, moom déglu nañ ko ba bàyyi ko.
Waaw, bàyyi, waaw, mi ngi kër ga, waaw. Kooku rek moo xam kooku moom rek, kooku nag la wala Seck waroon dem laaj ko doo koy wax.
Mais lan nga ci Mais yow lan moo tax laajoo ko? Lan moo tax yow xale boobu laajoo ko?
Non, Kooku man affaire xale la, lii affaire xale la, lii du ma si dugg. Affaire xale la te affaire moor la, te man sama tur dafa am foo xamante ne fa rek wóorul ma siy wax, parce que su ma si waxee rek wóorul.
Non, xam nga ne d'accord naa ak yow, mais dama ne lan moo tax yow laajoo ko
Mais comme sama papa génn na, comme ça sama papa génn na ba leeral kay baax na.
Waaw, dëgg la, d'accord naa, mais dama ne xale bu góor bi lan moo tax bi ko police entendre pare, yow bi mu ñëwee laajoo ko wax ak moom?
Non, loolu na ko wax sama papa, na dem tam sama papa. Dama ne ko même démb wax naa sama yaay ne ko na Abdou toog ak sama papa waxtaan ak moom.
Waaw, léegi damay laaj ndax waxtaan boobu am na wala amut?
Waaw, xam naa am na, nañ waxtaan ñoom ñaar, mais man sama yoon nekk si man, nañ waxtaan parce que lii bu ma man lii bu xajul, bu xajuma si lii, xajuma si lii, su xajuma si bada lii, su ma si xajoon lii, su ma si duggoon day ëpp. Xajuma si, nañ bàyyi ma toog rek.
Waaw.
Xajuma si.
D'accord naa de, d'accord naa ak yow de, mais dama ne xam nga logique aussi dafa am. Jàpp naa ne yow bu fekkee dañoo rey sa rak, ñu jël kenn entendre ko, te kooku sa xaritu rakk la, te jàpp naa ne.
Non, sama do kii la, kooku Abdou la, moo ñoo sama papa ak papaam ñoo bokk ndey ak baay, rakkam la ba tey.
Waaw, rakkam la ba pare di sa rakk. Ngeen bokk, waaw, ngeen bokk lépp. Kooku yaakaar naa ne kooku waxtaan ak waroo amoo leen réeroo yéen ñaar xanaa mbay.
Non, soxlawuma loolu. Su ma si duggee, bëgguma see dugg ba da bëgguma see dugg. Man maa retiré wu si lii, bëgguma see dugg. Su ma si duggee day ëpp, day ëpp. Man loolu laa wax, dama ne lii su ma si duggee day ëpp. Lan moo tax dewuma police? Lan moo tax dewuma ma toog jàpp sama njàmbur kër ga?
Waaw, mais yow boo ci duggee ban problème la mën a jur? Mais mënut a jur benn problème parce que yow da ngay.
Waaw.
Yow dañu dañu yow dañu boom sa rak, am nga droit kay laajte, def nangam, wax nangam, loolu mu lum la lum la mën a indil wala lu mën a def, voilà.
nañ Non, bëgguma si dugg ba rek, nañ bàyyi noonu.
Waaw, mais bëggoo cee dugg mooy qu'est-ce que ça veut dire quoi? Man comprendre.
Non, dama see bëggul dugg rek, bëgguma si su xuus, su ma si xuusee day ëpp sax, parce que sama papa mi ngi sóor ne doomam ki ñu ki rey sama doom, yaayam xaritam la. Leeral na loolu 80 xaw ma ñaata ba tey ñi ngi ànd ñoom ñaar. Su ma si duggee mbokk boobu day yàqu, loolu dootul amati. Waaw kay.
Ok, waaw, kon yéen ak famille bi rey, yéen a ngi déggante ak ñoom quoi, maanaam dafa am lien bu dox seen diggante.
Waaw, ñoo dégguma ak ñoom, xaw ma leen, mais sama papa lañ xamal, mais xaw ma leen.
Kon kay mooy li nga njëkkoon wax ne kon xëy na affaire ko bëgg a bàyyi.
Waaw, mais nañ sant Yàlla, wuyu ma, seen famille ñoom nañ sant Yàlla ba sam papa génn wax si lu rafet ne maag sa mook sama yaay, sama yaayam ak man ñoo doon ànd, xamante nañ na sant, nañ sant Yàlla ba loolu sam papa wax ko. Waaw, ba lu rafet am si nañ loolu nañ ko sante Yàlla loolu. Waaw kay.
Waaw, loolu moom d'accord naa ci loolu moom.
Waaw kay, waaw, foofu nag laay xoolee li, waaw, foofu nag moo tax ma retiré wu si lu bëri.
Waaw, kon léegi mbir mi mbay, lan moo tax yéen mënu leen koon bàyyi mu sedd, ngeen dem suuli seen néew?
Mais polémique bi lañ bëgg mu dakk.
Polémique bi xanaa famille xale bu jigéen bi ñoom dañoo nekk di polémique wala dañoo nekk di wax ci réseau yi?
Non. Dañ bàyyi mu sedd.
Dama xam ne
Gis nga bi ñu reyee bi sama rakk bi mu gaañoo.
Waaw.
Xale yi dañoo naroon dem taali kër xale bu jigéen bi. Mais police moo si dox tànk jàmm.
Waaw, léegi kon mbay, police bu ci doxee tànku jàmm, kon kay ça veut dire kon lu ñaaw amoon na ba pare rek.
Sama yaay, allo.
Waaw, loolu kay xanaa kon lu ñaaw amoon na ci ba pare, bu fekkee ne police nee nga police moo ci dox tànku jàmm, kon ça veut dire yéen pare woon ngeen pour fayu quoi.
Xaar, xaar, bul de wax loolu, xaar, allo.
Waaw, ma ne kon yéen pare woon ngeen pour fayu.
Xaar ma xaar ma Déglu sama yaay, xaar, xaar ba de, xaar sama yaay, xaar, xaar.
Waaw.